Bonjour Sénégal. Vendredi 9 mai 2025. Nous sommes ici à Ndiongue Fall pour l'inauguration de la grande mosquée de Touba Ndiongue Fall. D'après les ndigal du khalife général des Mourides, Serigne Mouhamadoul Mountakha Bassir. Après plusieurs années de construction, la population de Ndiongue Fall célèbre cet heureux événement. Voici la réaction de quelques fidèles. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki Sénégal, tey jii di vendredi le 9 mai 2025, ñoo ngi fii ci Touba Ndiongue Fall, war fee amal inauguration de la grande mosquée de Ndiongue Fall. Ginnaaw bu ñu jotee ndigal ci xalifa général des Mourides, Cheikh Mouhamadul Mountakha Bassir, ñu war ko amal tey jii di àjjuma. Comme fas yéene ko def comme ni ko Yàlla waxee ci Alxuraan: yaa ayyuhal lazina amanu isa nuudiya lis salaati min yawmil jumaa fas'aw ila zikrillah wa sarul bay'a zalikum xayrun lakum in kuntum taalamuun. Ci ndigal loolu ci leen fas yéene sukkandiku ngir amal ko comme ni nga xam ni noonu lañu ko sëriñ bi digalee, ginnaaw biñ ci amee ndigal ci moom. Ñoo ngi ci taxaw nag ak jëwriñ dayra bii di Jazbul Xuloob, ku ci mel ni Sëriñ Mbàkke Fall ak Sëriñ Modou Wadd, ñu fas yéene cee sànni ay kàddu, nan lañ gise bis bi ak nan lañ fas yéene dundalee bis bi. Sëriñ Mbàkke Fall, bismillah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Abdoulaye, ginnaaw bu ñu nuyoo, ziar la, di rafet bu baax kàddu yi nga fi yëkkati, di wax ni am na solo, macha Allah. Waaw, di ñëw tuuti rek di sant bu baax seen nu mu tuddati bi, seen bi Ndiongue Info, ci liggéey bu am solo bi ñuy taxaw ci bis bi. Ginnaaw bu loolu jàllee tamit, di ngi sant bu baax ñu fi teew ñëpp ci turu daayira Jazbul Xuloob, comme ni nga ko waxee léegi, muy góor di jigéen, mag ak ndaw, ñu fi teew ak ñu bëggoon a teew te teewuñu, ci liggéey bu am solo bi nga xam ni moom lañ taxawu bis bi. Comme ni nga ko waxee léegi rek, ci bis bi day bis boo xam ne bis bu màgg la ci ñun, bis bu kawe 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 ci ñun sax. Moo tax dañuy sant rek. Li ñu bëggoon a wax yëpp sax bari na, waaye suñu xol dafa fees ndax liggéey bii ngeen liggéey dafa am solo, macha Allah. Yal na Yàlla taxawu leen, Yàlla sàmm leen, Yàlla aar leen, yéen waa Ndiongue Info. Di sant waa dëkk bi yëpp nag ci taxawaay bu rafet bi ñu taxaw, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu teew ak ñu fi teew yëpp. Sant nañ bu baax a baax a baax. Liggéey bi taxawu ngeen ko ci lépp rek. Bu ñu waxee lépp rek, moom bàyyiwul dara. Kon dañuy wàcce ko suñu kàddu rek, macha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Issa Diène mu liggéey ko. Ñun ñii nga xamante ni wax nañ ni am na ci fere Cheikh Issa yi soxnaam soo nga xay ni fii la bàyyi ko woon. Kon bu ñu demee ba nga xamante ni dañu ubbi jumaa yi fii tey ci Touba Ndiongue Fall, ak sant Yàlla la, ak yokkute, ak feddali suñu jaamu Yàlla, ak yokk ko am amaat ci fas yéene ko Cheikh Mountakha Mbacké doon waxee rek. Nga xëy ne jaamu Yàlla dafa am solo, ndax nit mënta ñàkk bañ a def dara, waaye Yàlla na ñu fekk ci loo xëy ne lu Yàlla gërëm. Te lii bokk na ci li nga xamante ni ay ngañaay la yu bari ëllëg yow ma xiyaam. Nga xëy ni ajjuma ju jot, képp koo nga xëy ni Yàlla dogal na nga yeewoo ci dëkk bi, nga xëy ni jumaay am na fi, sunu Borom dogal na ci sa jëmm ji, bu nu noddee rek nga daal di waaj jéem a génn si. Tey jii nag la ñuy def wàccaay wi di le 9 ci weer wi ñu nekk, ñu jublu ci bisu it bi nga xamante ni mooy Tabaski. Yàlla dogal ñu suñu xalifa ubbiloo na ko ci diggante bi, muy ndigal lu nu neex nag, lu ñu ferte, loo xamante ni ñun ñëpp seeni xol da cee sedd. Nga gis ni ñun ñi ñoo nekk ci wàllum télé, Cheikh Abdoulaye ñi nga xamante ni ñoo nekk ci wàllum télé bi ak gars yi ñu ko àndal, ñu baax lool, mën a liggéey Seexul Xadim, di jàng xaside Sëriñ Tuubaa yi, di wàcc alxuraan. Ndax semaine bu ci nekk, Cheikh Alioune Badara Diène ñi nga xam ne moo nekk ci dëkk bi, Yàlla day dogal ci jëmmam ak daayira Jazbul Xuloob, semaine bu ne dinañ wàcc ab kaamil, jàngal ko mag ñi fi bàyyi ko woon ak mag ñi ci dëkk bi ak dëkk bi ak réew mi yëpp am jàmm. Kon bu demee tey jii ba Yàlla dogal ñuy def lu mel nii, ñu ngi leen di sant bu baax, yéen tout tànk yi nga xamante ni yéen a nekk ci bopp bi, di taxawu liggéey bi, di taxawu mag ñi nga xamante ni ñoo dem te bàyyi leen fi wala ñu jiitu leen, Ngeen topp seen ginnaaw di liggéey liggéey bu rafet, tan rafet lu li ngeen di defit nag, ndax dañ ciy bàyyi xel bu baax. Chef Laat, ñu ngi lay siyaar bu baax ak mbooloo mi nga àndal ñëpp, ak waa daayira beeg jëwriñ yeeg ñëpp, ñu ngi leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay. Góor yàlla yi ne ci àll bi, ñu ngi leen ñaanal suñu borom defal leen jàmm. Yëg nañ seenu jëf, yëg nañ seeni xalaat, yëg nañ seenu def-def, yëg nañ ni nu yëge bis bi tey jii, ndax biig rek bare na ñoo xam ne ci groupe WhatsApp yi la ñu dugg di waxtaan ci bis bii, ngir kenn ku ci nekk, yow mi nekk Sénégal te bokk ci dëkk bi wala nga ñëw war a ñëw ci bis bi, yaa ngi yëglu ak di bàyyiloo xel mboolem ku ne Sénégal war a ñëw ci bis bi. Kon ñu ngi jégalu ñëpp di leen ñaanal sunu borom kàttanal leen doole Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridine, barke sëñ Mbacke Diène sama sëriñ. Jërë ngeen jëf, yal na ñëpp am jàmm, barke Cheikh Fall.
تبكي الأراضي عليهم كالسماوات هو البكاء على سادات الأموات. تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. أبكي عليهم وأرجو في البكاء غدا رضوان من فيه خابوا بالعلاوات. يا لهف نفسي على فقد الأكابر من خابوا لرب دعاهم للعلوات. تبكي الليالي عليهم والسرور معا مثل العسيب والجن والغدوات. كانوا عبادا بطاعة لربهم، وكان جل لهم ربا بمنات. كانوا يغدون ترك الورد مع سبع من العلا.